Na bii boo xamante ne contre attaque la, dawaa tiit.
Man de.
Man première bii bi muy dugg, di ma naan papa ni ko sénégalais yi lii ñuy fubalee de, bu sàgganuwul beneen bii dina dugg ak fi bii dugg, ma jóg génn ci biir dem toog ci mbedd ba match bi tas ma duggaat.
Waaw, ñun 30 minutes lañ am ci match bi. 30 minutes yu njëkk yi lañ amoon. Boobu nag bu ñu amoon ñaari occasion yi ñu am, bu ñu ko rayoon rek taxaw nee, waaye dañ ko yàq. Yal na Yàlla dolli sutura.
Yal nañu Yàlla dolli sutura rek.
Waaw, moo ëpp solo. Dañuy dem ci
Ñu ñibbisee jàmm, bu subaa gars yi teeru ji leen ah.
Waaw, incha allah, incha allah, incha allah.
Vraiment ñu teeru ji leen ndax ils ont mérité ça parce que indil nañu fi Coupe d'Afrique, bégal nañ ñu.
Waaw, mérité nañ lu raw loolu, mérité nañ lu raw loolu.
Donc on est tout cœur avec vous.
Waaw,
Bisu ñàkk du bisu ndam.
du bisu am, du bisu am, waaw.
Waaw, du bisu am. Dañuy jël lépp delloo ko ci loxo Yàlla. Te sëriñ si ñu ngi leen di ñaan rek ci barke Seydina Mohamed ngeen génn ci suñu football. Waaw, loolu rek lañ leen di ñaan. Def leen lu leen neex nag. Waaw, parce que nag Yàlla kenn ku ci ne Yàlla am na lum la may, mais suñu football daal su ngeen ñu ci mënee ñaanal daal, ngeen defal ñu ci jàmm daal. Waaw.
Ousmane, am na yu ma la yónnee ci commercial bi, ci cas bi ñuy dugg ci la jëm, muy kaawu Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Suba mooy doon seen confrontation bi ñu war a def ci tribunal bi. Mais Adji Sarr suba la war a def ci confrontation, waaye tey mu ngi nii, gis nañ ko ci place de souvenir. Place de souvenir la Adji Sarr nekkoon. Lan la fa doon def? Mooy dafa bokkoon ci ñi doon def li ñuy tuddee manifesté wu ci non aux violences faites aux femmes, maanaam jigéen ñi nga xam ne dañuy manifesté wu pour bañ ñuy toroxal jigéen ñi ak di leen dóor, di leen def yu metti, moo xam ci jëf wala ci wax. Te moom suba la war a def ci confrontation am. Adji Sarr génn na comme d'habitude. Adji Sarr mi ne woon du génn, Jimbori mu ngi nii, ah, jamono ji comme ceebu mbootaay.
Waaw, mais damay laajte benn affaire.
Waaw.
Waa yéen Adji Sarr star ngeen ko fi bëgg a def nii quoi.
Déet, nit ñi ñoo ko def star, bañ koo génne
Non mais Adji Sarr bu génnee ñun ban njariñ lañu amal ñun?
parce que kii day génn, gaay sinap ko ne warta génn.
Mais Adji Sarr dafa warul dem. Waaye bàyyi ma waaye Alioune, bàyyi ma waaye ngir Yàlla ah.
Du ñoom ñoo ko tàmmal nit ñi dem jël Adji Sarr def ko foo xam ne ruq boo xam ne du génn wax. Aji du photo, aji sax buy photo shooting lay def. Ñoom ñoo ko def de.
Ah, yaay mbaro.
Waaw. Jimbori, sa ndaw si dee ngi nii léegi comme ceebu mbootaay de, lambar lambar yi fu ne lay dugg.
Waaw.
Sa ndaw si ngi nii kay yaa waru la ko wax de.
Waaw, non mais
Yaa fi waxoon.
Pourtant Jimbori nag, pourtant c'est normal que Jimbori ñu may ko Adji Sarr mu takk ko ñaareel.
Waaw, couple la.
Couple bu nice la.
Waaw, te da koy defar.
Te Jimbori mën na ko indiwaat.
Da koy indi société bi.
Je sais pas, bonul de, bonul de.
Waaw.
Bam di ko defar. Mën na ko jël jabar parce que rafet na, en plus jongoma na.
Waaw, man da ko protéger.
Waaw, mën nga ko protéger. Où est le problème?
Protéger ko.
Y a aucun, y a rien de méchant.
non, man kay xam nga nu may def. Takkal ko Papa Boy Djiné ñaareel.
Su boobaa non, su boobaa ndey gee kay may première njëkk bi.
Non, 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 man bëgguma ko, nobuma ko. Jabar dañ koy nopp. Non.
Yow papa moo la wax bëgg na Adji Sarr moom itam ma koy jox ñaareel.
Non, kii day fon, dafa yabaate sax. Xool Adji Sarr di amoo koo koy may di ma ko may.
Ah mais lan la? Mais nit la, jigéen la.
Xoolal, xoolal, waa dama ne jigéen la,
Ah, wala ñu takkal ko Aline,
Ah.
jigéen la.
ñu takkal ko Aline.
Seetal koo ko may, bu ma ko may. Yaa ngi dégg?
Yow laa koy may par force, par force doola mbaam.
Non, waa amul benn problème. Yow loolu du benn problème.
Waaw, léegi garaawul, nañ ma ko may, ma jox madame Diop première njëkkee.
Loolu sa affaire la ak Adji Sarr.
Waaw, garaawul.
Yow Adji Sarr bañatu la nga di ko bañ. Yow yëngal succès de yow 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 eh yow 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 eh.
Non, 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 man de Adji Sarr amul problème de, bañu ma ko. Mais jabar dañ koy nobdu.
Waaw.
Waaw, mais nobbu ma ko.
Waaw.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Adji Sarr mi boo ko takkoon tey mu lay toggal añ, bala moo togg añ bi dana coow dana bari. Waaw, xam naa si loolu.
Ah, léegi daal mu ngi lambar lambar ni ceebu mbootaay, te suba la war a dem fee.
Loolu la rek. Ma waxoon naa la kii di ngeen ci jot, toog leen rek, di ngeen ci gën a jot.
Suba la war a dem fee.
Loolu du dara.
Uy kii
Waaw.
Donc suba lan lañ mën a xaar?
nee na Adji Sarr fexe na ba nekk premier rang. Billaay wax nga dëgg, fexe na ba nekk premier rang de.
Xool ko ñaawaay bi. Déggal Jimbori.
4-0 4-0 Brésil 4-0.
Waaw, yow nee naa lii du combat. Wax naa leen yaa lii mel ni diggante
Ñun dañoo mer, gars yi dañoo mer démb.
Waaw, ba leen mat si waay.
Yékini nekk nu mu tuddati.
Ah, ñun dañuy seetaan nag de.
Demal, man seetaan ma résultat yi lañ may jox ci sama kii bi man.
Waaw, booy seetaan nga nekk ba pare. Yaa ngi dégg.
Non, man mii sax maa leen di jox résultat yi parce que man tamit on me donne les résultats quand même.
Léegi yow Jimbori, lan lañ mën a xaar suba ci confrontation bi? Parce que est-ce que Ousmane Sonko dana dem? Lan mooy impact yi bu génnee këram di dem? Ndax du ñu xaar ay maam daal suba la war a doon, te gisuñu fenn yoon ci dëkk bi fu ñu dekk ay force de l'ordre comme ni ñu ko gisee woon ci bee, wala am na kon commencé na.
En kay am na.
Donc loolu yaakaar naa ni lan lañ mën a xaar kon?
Waaw, mais xam nga man Aliou, dama gëmul ba tey ni Adji Sarr ak Sonko dañuy jàkkaarloo.
Yow ba tey gëmoo ko yow?
Non,
Yaa ngi ci contexte boobu ba tey.
waaw, gëwuma ko. Xam nga kañ laa koy gëm?
Waaw, mu am ba pare.
Sonko ak Adji Sarr ñu taxaw ba pare. Yaa Yaa ngi dégg? Aliou, askan bi, est-ce que laajul ñu jox leen cër?
Jox leen cër ci.
Waaw. Non, man xam nga comme ça wax bi su dellusee, viol lañ jiiñ Sonko, du noonu? Adji Sarr moo ko jiiñ.
Waaw. Waaw.
Léegi yow, depuis bi coow li commencé ba léegi, ban seede lañu Adji Sarr, lan la Adji Sarr indi pour teg ko suñu loxo buy firnde ni affaire bi nekk na? Am na côté boo xam ne Adji Sarr moo ko moom, am na côté boo xam ne Sonko moo ko moom, mais am na côté boo xam ne ñun askan bi ñoo ko moom. Tey bu ñu bokkoon kër te boo coowaloo ci kër gi du ma nelaw, yaa ngi may xañ lu xam ne ñoo ko bokk, koo koy àq.
D'accord.
Li xoola li nekk ci coow li ci àq du jeex. Ba pare lu nekk ci coow yi ay affaire yoo xam ne dangay waaru, yaa ngi dégg, dafa bari. Parce que tey Adji Sarr balaa mu Sonko ñëw di ko wuy si, ñun ñëpp ak projet bi ni mu yàggee war xoola liir yi sax waroon na leen a leer, mais dañuy dem ba tey kenn mënu la cee wax lu leer, ñuy sikki sàkk. Ba tey ci sikki sàkk lañ nekk ñun. Ñoom ñi xam ñaata at la affaire bi def.
Si deful at rek.
Ah, mais chaque jour nit ñëw ci télé bi ne am na lu ko ci leer.
At du at ñaari at.
Waxal. Mais pourquoi bàyyiwuñu ndey mbill gi mu ñëw leeralal ñu ñun ñu xam? Aliou, ba tey dara leerul ci ñun. Waxal. Defe naa ni xoola su affaire bi leeroon coow du am.
D'accord.
Xoola coow du am, du jar sax génnee policier. Mais lan moo tax policier yi génn taxaw ci di taxaw ci mbedd yi? Lan moo tax ñenn ñi fu mu toll nii, man mii rek am na liggéey bi ma waroon liggéeyi suba, bi ma ko kooko waxee dama ne ko mukk. Waxal.
Ndax li xew suba rek.
Ah déet, bu sif neexul sifili du neex. Am na wala amut? Waxal.
Mais est-ce que tam doo génn nga liggéey, parce que am na ay forces de l'ordre partout di gérer seen sécurité.
Non, mais xam nga tey kaay ma wax la benn affaire.
Waaw.
Gis nga nit li la sa xalaat jox, ah, gàllaaj la, jarul dem ci sëriñ.
Waaw, mag de lay dal xelam moo gën ci moom.
Xoola ma wax la benn affaire, xam nga ban foor la Ablaye Wade amoon?
Waaw.
Bu musaana génn day téye ci économie réew mi. Suba xoola li ñuy def noonu, même force yeeg ñëpp génn ci mbedd mi, day amaat lu mu téye ci économie réew mi.
Waaw. Est-ce que loolu yaakaar nga ni bu gaa yi génnee taxaw danañ téye économique bi? Gaa yi dañuy liggéey
Non, day xoola gaa yi ñu xoola suba képp ku fa yor bagage wala dara ci gis-gis doo am sañ-sañu, da ngay sikki sàkka.
ci environnement foofu noonu ñu koy defee.
Non, fi ñu koy defee fépp.
Ah non, loolu moom.
Non Aliou, xaaral ma wax la dara, xam nga dafa am lu fi xewoon.
Waaw.
Ñun mu metti ci ñun torop.
Waaw, loolu moom metti woon na lool.
Metti woon na trop. Xoola man doxe naa ci dëkk ak dëkk.
Yow bi.
Wallaahi gisuñu ku jaay, mënuñoo jënd. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais est-ce que tey ñan lañ dénk? Ki ñu dénk, ndax am nañ droit wax ko ne ko ñun sonn nañ? Ak kan mooy dem ci moom ne ko gars yi sonn nañ? Ba pare Aliou, xoola xaj màtt nit, est-ce que kaa la?
Xaj mat ni.
Waaw.
Loolu de du kaa moom.
Nit màtt xaj kaa la.
Loolay kaa nag moom.
Mu ngi nii.
Nit lu muy dox di màtt xaj.
Nit màtt xaj mooy kaa. Xoola ñi ngi ci nit màtt xaj te ñun yëguñu ko.
Ci lii nii.
Ci nii.
Kan mooy nit ki ak kan mooy kii bi?
Non, xam nga tey mbir bu ñu demee ba ñu bari wekk ci seeni intérêt yi bopp, yaa ngi dégg, kan mooy jëriñu? Lu ñu war a bokk bu ñu ko séddoo.
Di ci dund.
Waxal. Dégg nga ma wala déggoo ma? Bu ñu demee ba dara lu xam ni, yaa ngi dégg, kenn ku ci nekk danga caa wikk sa intérêt yi bopp. Loolu ndax du nit màtt xaj.
D'accord.
Xoola tey fii suba ba tey version yi day bëri. Xoola président bi am na ci ñaari nopp, Sonko am ci ñaari nopp.
Xam nga président ban nopp la ci njëkk am?
Muy ban?
Bu njëkk ba noonu Macky Sall yëpp dañ daan toog di wax Macky Sall day jël alalu réew mi, du noonu.
Waaw.
Ñu mujjee bàyyi loolu di wax di teg ci deru Macky Sall lu ñaaw ndax problème bi bëri na ñuñ ci ñaawal seen der, ñu xam ni ñooñu noonu. Xanaa am loo tey jii kër, est-ce que xam nga lu tax muy am kilifa?
Lu tax?
Parce que dañoo bëgg kilifa gi moom bu ko dara taq pour bu jafe-jafe naree am mu lijjanti ko, wala du noonu. Mais problème bu duggee ci kër dem ba kilifa ga mu koy taqal, léegi kan mooy arranger problème bi? Coow bu daan wàlli dañ ko daan utal yamukaay, mais coow lu amul yamukaay. Xoola chaque jour ma wax la ko, ma ne la Sonko état bi moo koy garder, ma leeralaatal la ko. Adji Sarr waa Pastef ñoo koy garder. Yaa ngi dégg? Am na ñeneen ñu xam ni keroog bi Adji Sarr génnee mbooloo moom ma wax la ko, mooy mbooloo mi génn ne ko comme da ngay waxal sa bopp, ñun génn nañ si xoj Adji Sarr. Léegi kañ la ñuy leer, Aliou?
D'accord.
Léegi jàkkaarloo bi.
Waaw.
Xam nga fan laa ko doon nangoo?
Waaw.
Loi moo ni tey boo ma accusé man, yaa ngi dégg?
Waaw.
Am naa droit fexe nu ma setalee sama bopp. Mais yow mi ma accusé ñu bind ko, yaa ngi dégg? Amoo droit nga juum si li ma accusé virgule.
Maanaam wax tey lii, bu subaa nga ne lii, bu subaa nga ne laa.
Mu dañ suba. Yow mi accusé, loi dala kaa bañal.
Mais ki ñu accusé moom mën na jaar yoon bu ko neex.
Mun nay lijjanti pour génn si loi, may na ko ko, demal nga laaj ku la neex.
Danaa ko laaj maam Daado sama juriste bu mag boobu.
Xoola laaj ko ko.
Waaw.
Léegi nag ki nga xam ne moo accusé, man damaa gis si moom 99 000 wax. Loolu ma gis nag.
Mais Ousmane Sonko tam est-ce que jël na responsabilité am dëgg ne nangam maa ko def?
Waa mais xaaral ma wax la.
Comme waxi Ahmed Khalifa Niass ji wax na ko ñu bari di ko ci dal.
Waa non xam nga xaara jant, xam nga jant ci kaw rek la mën a nekk am darajaam.
Mooy jël sa responsabilité. Waaw. Waaw.
Bu wàccoon ci suuf darajaam jeex na.
Su wàccee moom koy day rey nit ñi su boobaa ndax tàngaay.
Waa Pa Ahmed jant la ci ñun bu xam ni dafa am côté buñ ko tegoon muy niit mu fay làmp yi.
Waaw. Waaw. Ci wax ji mu wax nii.
Côté bi mu war a niite laa wax de, war na mën a régler lu bari ci Sénégal, am na wala amul.
Waaw.
Mais bu demee bay perte yenn yi, yaa ngi dégg, est-ce que moom waxam du ko xoolaat?
D'accord.
Xoola dama ni kilifa jant lay nekk te moom kilifa la.
Waaw.
Lu dëgg, kilifa la ci ñun ñii ñëpp.
Dafa am ay taalibe. Dafa am ay taalibe.
Yaa ngi dégg? Non mais xam nga kan la ñu war a wutal taalibe?
Waaw.
Yaa ngi dégg, te def ko sëriñ mooy Sénégal.
Sénégal ci boppam.
Sénégal dafa waroon a nekk sëriñ am ay taalibe, mais Sénégal nekkul sëriñ amul ay taalibe. Mooy intérêt réew mi. Kenn amul kenn ku ciy dox. Aliou dafa am luy yëngal réew, am lu koy dalal. Léegi ndax ñun ñu ngi contrôler lu koy yëngal ak di ko dalal lan la? Mais li koy dalal ñun ñëpp ko war a bokk. Waxal li koy yëngal ñun ñëpp a war a moytu loolu, am na wala amut? Mais benn nit wala ñaari nit wala fukki nit yoo xam ni 17 millions sénégalais nga leen di manipuler, est-ce que boo tëddee guddi laajul nga toog waxtaan ak sa njeganaay?
Loolu moom képp ku koy def waroo am sa xel muy dal, ndax 17 millions Sénégal ngay manipuler seen xel, ndax alalu àdduna lu garaaw a ngi noonu nag.
Xoola nit daa yow wala Ndeye Gueye wala man, kenn ku si nekk am na lu mu lebal Yàlla.
Yàlla mel na ni ndeysaan, moo xam ci lu baax wala ci safaan.
Waaw, Yàlla mun nga ko lebal. Waaw, moo xam xoola tey jii damay gis ni Aliou dafa ma tooñ, ñu nekk ci Feeling Dakar, ma xam ne Aliou mii su ma dalee ci kawam mun Ndeye Gueye mun na cee perte place am, keneen ak keneen mun nañ cee perte seen place, mun nañ ci seen temps mun nañ cee yàqu, mun naa leen a tee liggéey. Xoola ma lebal Yàlla ne ko xool naa ci Ndeye Gueye ak diw ak diw, loolu mooy lebal Yàlla. Mais ñu bari xamuñu ni ñuy lebalee Yàlla. Xoola nii Adji Sarr munoon na lebal Yàlla
Te bàyyi wax ci.
Bañoon a génn di.
Non, nii muy def nii di muuroo ko, ni muy dem di manifester ak ñi muy dem di fekk si, ñan la Adji Sarr fekk ji?
Waaw.
Léegi Sénégal dañuy fekk ku ñu war a wutal jëkkër, wutal ko kër, mu dem toog fa dal, nekk ci li ko Yàlla sant, te Yàlla doyewul jigéen lu dul bàmmeel ak sëy. Aliou, liggéey sax liggéey dañuy wax nii rek, mais su ko jigéen defee, bu indee xaalis lu day ni li muy indi ci xaalis mën na koo yàq. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Bi muy liggéeyi, góor gi di dem, kuy yar njaboot gi.
Moo tax Yàlla ne woon ko waxar na fi buyutihinna, nañu sax ca kër ga.
Waaw, léegi xam nga indi na xaalis, mais bu dellusee njaboot gi mu bàyyi, kan moo leen du ñu yaru.
Duñ yaru, duñ baax.
Léegi kon mu bàyyi xaalis bi te yar njaboot gi moo ko gënal.
Moo gën, Yàlla loolu la wax.
Sëriñ Tuubaa bi ñuy roy ñun, yaa ngi dégg, ñun ñii ñëpp, ndax sëñ Bamba dangaa dégg fenn foo xam ne nii rek nga bëgg ko, fu mu toog rek ni ñoom diw ñi yara taaliba nangam munul jàng, yaral leen ma ko.
Radiyallahu anhu.
Sëñ Tuubaa waxu ko kenn. Alaaji Maalik jàmm rek lañu woote ba jóge fi. Te xoola yoro kenn ku ci nekk ci ñoom yoroon na lu mën a yëngal àddina, te dangaa dal ànd ak moom.
Ci benn seconde kay ñu yëngal àdduna.
Waxal rek, waxal, waxal.
Waaw, benn seconde ñu lem àdduna. Waaw.
Waa mais Aliou, lan moo tax ñun ñu bëgg Sëriñ Tuubaa, ñii bëgg Alaaji Maalik, bëgg ñii ba pare bëgguñu jàmm?
Ah,
Diw moo ma doy, diw laa bëgg, jaral na ma rey sama bopp, ah, te yow bëggoo jàmm. Nit ki soo ko bëggee da ngay nduroog moom. Xoola keroog ba Sëriñ Tuubaa gëddee maam Cerno, ne ko maam Cerno comme da daan aalu, mu ne ko xamoo ni yomal xiyaam bu ñu dekkee kenn ku nekk li nga defoon dañ la koy takkal téere. Xoola si la maam Cerno jël kaamil takk maxtuuma, ne ko commencé naa fii, moo fi indi maxtuuma,
am Ceerno Ibrahim ndaamal daaru.
moo fi indi maxtuuma. Dafa jël maxtuuma bi, affaire bi, jël kaamil def si, na ko kon ma commencé si àddina.
Ndeysaan.
Moo tax ñu bari dañuy takk maxtuuma mais xamuñu lu ko indi.
Xamuñu historique bi.
Yaa ngi dégg?
Ndeysaan.
Waaw, léegi tey jii kan mooy jóg pour takk téere jàmm pour dëkk bi? Dëkk bi xoola ñaata at Aliou ñu nekk ci wil mi wal ma ndoxum gaal.
Jox ko ndaali, jox ko ndab li.
Waaw,
Doy na waar.
réew mi day riir comme marché.
Kenn ku nekk sa wax sa soxla rek.
Waaw, coow li ci marché bari na, mais kenn ku nekk soxlaam lay wax.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Aliou, xoola politique lu ñu bañante bañante, dafa am foo xam ne ñun dañ fa war a daje, mooy intérêt réew mi.
Saa bu taxawee nga bàyyi lee.
Aliou nee ma kan mooy xeexal réew mi? Moo tax ma ne la Sénégal foog ñu def ko sëriñ, wutal ko ay taalibe.
Comme Guy Marius Sagna, moom taalibe réew mi la.
Mais léegi dama la laaj, même boo demee ba ci ensemble bi affaire yi, xam nga tey Adji Sarr, yaa ngi dégg, ñii Adji Sarr, ñii Sonko, yaa ngi dégg. Mais loolu bu njëkk ba àddina bu daan dox ba àdduna sosoo ba léegi, coow lu ne am na, ñu arrangé ko ci suuf. Xam nga yi ñuy arrangé ci suuf lan la?
Waaw.
Ah, man de président su ma ko mënoon gis, coow yi mu teg concam yépp, bii laa ko doon ñaan mu teg ci concam ba teg ba gàll ci tànk.
Waaw. Tëdd ak moom ca njaganaay ba.
Wallaahi billaahi wallaahi, ñemew ma coow lii. Sonko ñemew ma coow li ci moom, ñemew ma ko ci Adji Sarr.
Te yow gëmoo ni suba ndaje bi dina am?
Non, xam nga man ndaje bi man day dama ci jaaxle.
Kon danga ci gis ay impact yoo xam ne mën naa impacter réew mi.
Non, mais xam nga tey dem wuy ji bi, Sonko bi dem di wuy ji, Adji Sarr dem wuy ji bi, ah, yaa ngi dégg.
Waaw.
Mais ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee réew mi, yaa ngi dégg, ñun ñoo ko mën a defar, mais du ñuy woote ñoo koy defar.
Waaw. Waaw.
Mais Aliou, dangaa woote rek, ñan ak ñan ñooy ñëw, Aliou?
Doo ko mën a kii, doo ko mën a canaliser.
Waxal.
Soo xasee boo wootee
Waa mais est-ce que jotul woon kenn ku nekk toog fa mu toog, ñu lijjanti ko ba xam ne bu ñu jógee lii mooy xew? Réew noonu lay demee. Réew, xoola Aliou, réew lu ci war a xew lu xam ne ñëpp dañ koy dégg, daf ñuy leer naññ ni ñii bu ñu jógee lii mooy xew. Xoola loo indi garde corps, ah, xamoo nu muy mel.
D'accord.
Am na wala amut? Te defe naa yonent Yàlla Muhammad mi tax ñu bind ñu, parce que ci turu Seyduna Muhammad lañ bind jëmmi nit.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que bopp bi mooy miimun, loxo yi a dem dellu, nga dem ci ndigg li muy miimun, nga tàllal tànk yi muy deel mu taxaw. Kooku xoola turam Ahmad, dimbalekat lay firi. Jëmmi nit bu tëddee dimbalekat lay firi. Xoola kan moo ñuy dimbale ci coow li.
Xëy na suñu borom dana ci wis yërmandeem gi.
Xoola suñ borom jàmm da ko teg ci ay contexte. Yaa koy dox. Xoola Aliou, yoonu ay ku ko jaar di nga dajeek ay. Yoonu jàmm ku ko jaar di nga dajeek jàmm.
Man faala ma shaa laqiya ma shaa.
Mais ñun léegi dama ne Sénégal gii boobu ba léegi Aliou, yow mii jàng nga, leer na ne la yow lii ñuy dox nii moo tax léeg-léeg sëriñ génn naan la lii dina xew, lii dina xew. Loolu xoola du xam-xam.
Da koy teg ci analyse rek.
Waaw, parce que xoola Yàlla moo ni boo leen defee lii ma fay lii.
Mais jëmmi askan wi nag ñoo yor nopp yoo xam ne nopp yu oyof la rek, na ngay wax ñu ne i kii wax na de, fekk na li nga wax c'est pas grave.
Waaw, ba pare xoola réew boo leen bëggee mu avancer doo leen ko teg ci parparloo.
Déedéet, par parloo du doxal dara.
Réew non, réew a nanguwul parparloo.
Du doxal dara.
Sénégal 10 ans ngi nii ci coow rek la nekk.
Yal na Yàlla dolli ñu sutura.
Te ci biir coow li am na ñu xam ni ci lañ profité am lu bari.
Am ci kër, am ci ay oto, di tukki fi leen neex. Donc mais lewul de.
Waaw. Ah waaw, mais en tout cas daal man daal lu ma la mën a wax Aliou mooy ni nit ki bu jàkkaarloo bi xam nga lan la doon def.
Na ngeen ma baal nag, mais lewul. Waaw.
Kii ne diw mii moo ma def nangam. Ndeye Gueye mu ñëw mu ne Jimbo daf ma def nangam. Kan mooy seede bi? Mu ne Aliou si ñu indi Aliou. Kan mooy seede? Ñu ne madame Diop. Madame Diop ñëw jaar ci li wax ji Ndeye Gueye wax. Aliou si ñëw jaar si wax ji Ndeye Gueye wax. Bu ko defee dañ naan ah Jimboori nag wax dëgg Yàlla diw mi seede la, nee na nangam, nee na nangam. Mais seede yi ñu indi yëpp bokkuñu ni ñu version bu ñu ànd quoi.
Ku nekk ak la ngay wax.
Ku nekk ak li ngay wax.
Donc Yàlla baax na. Donc suba peut-être buñ la mënta am ci plateau bi dinañ la woo par téléphone.
Non waaw, mais jàkkaarloo bi xam nga lan la?
Waaw.
Werante la.
Am jox sa morom kii naan yaa ma def lii,
Ñaa da nga ni xala werante tuddul werante, weerante la tudd.
Waaw, loolu Werante weer.
ci olof. Xoola boo ñaari nit nga woo pour ñu werante. Aliou, werante loo si gis léegi werante kaay ba ñuy werantee kenn ku nekk bu amee ku far ak yow Aliou, ndax loolu rek xoola ci mbirum diine la bokk.
Non.
Ba pare xoola nit diine yii diine. Bari na ñuy xeex di ñuy xeexal diine fii. Xoola ensemble bi ma laaj la Aliou léegi nga ma ñaan la. Ban cër lañ fa jox diine?
Amu fa de.
Xoola ñoom nee nañ sëriñ, xoola barki démb ma wax la dara, ensemble bi. Barki démb xeex moo fa am, xam nga waxal. Est-ce fi ñu do bi fi ñu ñoom nee nañu sëriñ daara yi dañuy yeew diw, dañuy nangam, di leen song, di leen jàpp, di leen tëj. Am na wala amut? Mais ñoom loolu ñuy def bu ci daara duggoon ñu jox ko ci cëram, est-ce que loolu dana am?
Déedéet.
Ndax nitu daara dina defe noonu? Waxal.
D'accord.
Non.
En tout cas.
En tout cas ñi ngi labaj réew mi. Teg ko ci ay dut ay ay naxe ay yu kenn xamul.
Labaj ko nag moom du fi am.
Yaa ngi dégg?
Du fi am.
Te ay du yam ci bopp boroom. Ay wu yàgg rek gis nga tey boo yàggoon ci ay Aliou, dama lay commencer di ñaanal.
Ay da baaxut.
Déglu ma bu baax. Saa boo nit yàggee ci ay ñaanal ko.
Yéen ci ko wax Yéen ci moo ne woon ay du yem ci bopp borom.
Ah.
Mu ngi noonu daal. En tout cas suba xaar leen Feeling Dakar ci confrontation boobu, danañ ko topp ci anam yëpp, ah, ci terrain bi, ci plateau bi, ci réaction yi nga xam ne dañ koy jël fu ne pour am lépp loo xam ne am na ci verdict, maanaam dafay tukkee lay xew ca biir rek, lépp danañ ko am ci ndimbalu équipe yi nga xam dañ leen tas fépp ci terrain bi. Suba 9h dañuy tàmm.